Cheikh Bara Ndiaye wax na ay wax ci Maimouna Ndour Faye borom 7TV. Ñu déglu as lëf ca waxtaan woowu la mu seqoon nag Cheikh Taalif te dellu si waat.
Maïmouna Ndour Faye moom la 7 février lañ ko tëj.
Lañ ko tëj.
Fii lañ ko tëj.
Ba léegi tëjuwuñ ko.
Te li ko tëj moo ab sénégalais simple la. Maïmouna moo leb télé bi, télé bi lay da koo leb. Na ko loolu ne ko ñëpp xam. Moo leb télé bi, mënta fay.
Mënta fay.
Waaw, te nanguwut a fay, mënta fay. Maanaam mu ko wax mënta fay, waaye nanguwul a fay xaalis.
Nanguwut a fay.
Ñu yóbbu ko ci yoon, yoon daan na ko. Ba jox na ndigal IC na ko demal teg loxo mbir mi.
Ba xaalis ba bariwul bi mu yore.
Non, du ma ko tudd somme bi. Garaawut parce que.
Mais lu yomb a fay la daal.
Non, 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 non. Télé bi mënu koo fay moom.
Mënu ko.
Mënu koo fay. Te moom bu fekkee dafa wax ne daa tëlee fay impôt, kon xaalis bu bari boobu waa ji di la topp moom, kooku moom xanaa yow mooy doo ko fay. Léegi nag waxal sénégalais yi ne leen man damaa leboon télé bi, mënuma cee génn. Waa ji porté na ma plainte, yóbbu nañ ma ci yoon, yoon jox na dëgg ki ma yoreel télé bi, moom télém day ñëw jël si ko. Su ngeen gisatu télé bi tàkk, xam leen ne nii la demee. Mais doo jël ay problème politique bëgg a jël Ousmane Sonko di ko teg, di ko asarné wu ci kawam naan ko ay ragal ak ñàkk a ragal. Loolu du dëgg. May mun a waxal dëgg rek. Voilà, waxoo dëgg nit ñi nag, man wax naa leen dëgg. Maa ngi xaar nag nga démentir ma. Te yow xam nga ne du ma weddi mukk ci àdduna.
Kon li journaliste bu ci bëgg am lu ko leer, le 8 juillet bu demee foofu.
Man du ma ci wax nag parce que du baaxawuma sax di jël ay affaire privée di révéler ay mbiri privé ak yooyu, parce que lii ba ma ko xamee ak léegi ëpp na 4 at. Waaye sama yoon nekku ci. Waaw, borom télé bi nag saa bu nekk lu ci xew dana ma yónnee kayit ne ma lii la, ma di ko xelal. Waaw, dégg nga.
Kon daal
Ak lu ñu ko war a dox fii ci dëkk bi, ma sol sama dàll demal ko fa ba ko war a doxee. Dégg nga. Loola nag maa ngi koy def. Waaye nag du ma dem ci télé yi naan ay lii laa may mun a moomu télé bi ak moo ko moom. Jigéen la, day job, mënoon na cee génn affaire yi man ki wut. Mais nag bu bëggee jël état bi di leen politiser, di dóor Sonko ay xeer yoo xam ne du dëgg. Maa ko wax. Te may mun a maa ngi lay woo ne la doo ma wax déggoo ma nag. Dañ ma dégg, waaye maa ngi lay woo nga démentir ma.
Mais comme lii ay wax yi doo seen.
Mi ngi noonu, jaajëfal ko moom Cheikh Taalif moo doon laaj question yooyu la Cheikh Bara di toon. Cheikh Taalif, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Assane, noo déggee Cheikh Bara? Mel na ni daal xamal nañu ni télé bi ñu doon wax naan may mun a kii ko jox ko kële ko jox ko kële, ndeke may da koo jënd ba pare da koo leb di fay te matagul, te boo sàggantul it à tout moment borom mën na koo jël si.
Waaw, sant Yàlla. Maa ngi nuyu Cheikh Taalif di rafetlu taxawaayam. Di si nuyu Baye Mbaye, muy sunu waay la. Waaye di nuyu
Baye Mbaye daa nekk tegtal. Daa nekk tegtal ba nga koy nuyu foofu.
Non, damaa ragal ni da doon taxawu émission ba rek. Damaa yaakaar ni xanaa war naa taxawu émission ba.
D'accord, c'est bon.
Donte moom gaa yaa ngi koy windeel sax moom, waaye garaaw Cheikh moom Baye Mbaye moom.
Baye Mbaye daa commencé chronique.
Non, dafa waxoon ni moo nekkaloon Bougane Touba, ndekete nekkulu ko fa woon.
Luy loolu?
Ah, kii na mi ngi si ñëw léegi.
Non, xaaral bala ngaa dem, xaaral. Assane, li nga bëri xel leeral ko. Baye Mbaye dafa wax ne moo nekkal Bougane Touba.
Waaw.
Loolu kañ la?
Ah non, Cheikh Bara la ko, Cheikh Bara ko wax, ndekete nekkul toon Bougane, ndekete daal maam bokkoon na sa soppee daal.
Daan da ngay comédie wala?
Non, duy caaxaan, mi ngi si internet bi kay. Cheikh Bara waaw. Ba Cheikh kii la nekkoon si Bougane la Baye Mbaye nekkoon de.
Bougane.
Waaw.
Ah, loolu de lu bees la ci man.
Si la nekkoon de.
Yow loolu ku la ko wax?
Nga ni?
Ku la ko wax?
Cheikh Bara ko wax de.
Ah d'accord, waaw, kon ba c'est bon.
Te loolu yëgu man yëgoon naa ko bu yàgg.
Ok. C'est bon.
Mais am na solo, ñu ngi koy remercier bu baax. Loolu moom wàññiwul dara, nga nekk fii ba yàgg nga jóge fa dem feneen, ba yàgg jóge feneen, waaye foo si jóge rek na rafet. Am na solo. Li nga élément bi nga teg nag, maa ngi si nuyu Cheikh Bara, diglu naa ko, waaye wax dëgg Yàlla Maïmouna Ndour kontaan naa ci moom.
May?
Waaw.
Lu tax?
Te it maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax.
Lu tax?
Te di ko encourager, di ko wax ni ko na gën a góorgóorlu. Ndax wane na ne jigéen ju man góor la. Na Ousmane Sonko def ba am kër, ñu ne Ousmane Sonko kat dafa dem leb am jënd kër di fay. Président Diomaye dafa leb jënd kër di fay. Ñu ne Maïmouna Ndour kat dafa leb jënd ab télé di fay.
Waaw.
Dafa leb di fay.
Waaw.
Loolu bu ko neexoon du ko def. Amut lu mu jënd ab télé, waaye mën naa leb di fay. Lu mu am dugal, saa bu matee moom yëfam. Loolu nag soo demee ba nga xamante ni mënatoo, fii la mën a yem, ñu ne amatoo loo mën a fayee. La nga sa joxoon a joxe nga ñu delloo la ko, nga delloo télé dem si leneen. Mën ngaa amaat yeneen activité yoo def.
Ok.
Kon loolu ku ko wax li Cheikh Bara wax nii, man pour man luy sagal Maïmouna la, lu koy yëkkati la.
Ah, yor yëfi jàmbur. Matoo te nangu koo joxe. Loolu
Non, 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 non. Maanaam nit koo xamante ni da ngaa ñëw la leb di fay. Yow da nga loolu nga ma wax, da nga ne dafa mi ngi leb, mi ngi fay.
Yow déglu nga élément bi.
Waaw, mais mi ngi fay. Mais matut. Boo sàggunu dana jëlaat yëfam, delloo ko yëfam.
Na ko jëlaat ab signalam, delloo ko xaalisam, mu continuer YouTube am. Télé bee mën naa continuer YouTube am, am na matériel, am leen lépp, continuer YouTube am, continuer ay émission am, toog di wax xalaatam ci réew mi. Mais daal man gis naa ne jigéen ju man góor la. Ñi ko doon sosal nag, ñi naan kii moom Mame Mbaye ñaa ko moom, ñi naan nangama ko moom, ñi naan nangama ko moom. Tey nag ñu indi ab sénégalais bu ko moom, ñu ne sénégalais bii moo ko moom, moo ko lebal. Loolu wax dëgg Yàlla mënoon na koo seetalal boppam, mais comme que Yàlla dimbali na Cheikh Bara ba mu ñëw seetal Maimouna Ndour si gouvernement bi moom télé bi, ñi naan Canal Info la woon, ñi naan télé bi kii ko moomoon, ñi naan kii nekk si ginnaawam, ndekete loolu lépp dara amu ci. Seet na si wecc loolu ak sant Yàlla la bu baax.
Yow kan moo la wax ne la set na ci wecc?
Di Cheikh Bara wax kay seet na wecc.
Déet, fii nga dugg Cheikh Bara dugg fa de.
Wax na turu ki moom télé bi.
Waaw, mais fi mu toll nii yow Mais tur yi nga ci dégg yëpp nii.
Ah, kon déedéet. Non, non, Man damaa jàppoon ni télé bi
Tur yi nga dugg dégg ci alentour gi. Da ngay bàyyi ba fin ba. Bañ génn ci.
Non, non. Fi ma ni télé bi ñii dañ naan Mame Mbaye ñaa ko moom, ñii naan Canal Info la woon, ñii naan gouvernement bee ko moom.
Ah déet, yow kon yaa ko njëkk a tuumaal.
Non, man damay Rumeur yi ma daan dégg laa.
Waaw déet, déglu ma. Yow fii laaj naa la ab question yàggut, Sénégal yaa ngi fàttaliku. Ma wax la nga ne ma son yi bu ana Canal Info.
Waaw.
Te yow nee nga
Voilà, xam nga kon ndimbal la, dama ni dañ maa dimbali laa wax.
Waa Non, non, yow yaa njëkk a dugal rumeur yi parce que dama laaj ci may mun a nga ne ma son yi bu ana Canal Info.
Maam rumeur yi nekkoon sama bopp bi di ko formanté. Waaw kay.
Waaw.
Dama ni loolu laa dem Cheikh Bara daf ma see dimbali.
Ni mu la dimbali?
Daf maa dimbali, xamal ne ma télé bii gouvernement tëqewu ci, laalewu ci.
Déet, Cheikh Bara waxu la tëqewu ci, laalewu ci de.
Li mu télément bi mu teg wax na ab sénégalais moom télé bi.
Est-ce que kooku waa léegi loolu bala
Moom télé bi si da ko leboon, mi ngi koy fay mais matut.
D'accord.
Loolu kay leer na wax dëgg Yàlla. Léegi nag kon Sénégal yi nga xamante ni ñi ngi si doon bàkkaaru, nañ jéggulu may mun a rek te ñaanal ko suñu borom defal ko ndam te Dañuy jéggulu kay.
Ah, jéggalu teelut. Ok.
Dañuy jéggulu, ñaanal ko suñu borom defal ko ndam. Li mu def nii daal ayut.
Waaw, kon jéggalu ko.
Moo gënoon ñu ne dafa sàcc, moo gënoon ñu ne day fen, moo gënoon ñu ne day sos, moo gënoon ñu ne day, waaye dafa ñëw di liggéey, dem jël teg, jël ay emploi di leen fay weer. Benn emploi mus sa génn ni yoreel na ma arrière nangam, amut. Musuma dégg benn détail ci moom lu dul liggéey liggéeyam. Mais nag ginnaaw ki ko lebaloon moo ne ko andi matagut wala nangam nangam, loolu du problème. Léegi na continuer liggéeyam, jàpp boppam, bu mënee fay na fay ni mën a fayee rek ba mi mat. Joxe hélas. Xam nga looy reetaan de, wax naa damay wax ba pare joxe hélas, te li ma wax mooy dëgg.
No waa ji di bind commentaire bu bari bi.
Waa ji li bind Man sama yoon nekku ci.
Kii yow lay gërëm bi.
Ah waaw.
Ah waaw, Assane bi jaaree ci mbooy gi, lu ma ni ko am na ku bind day foog ne ay xeer la. Moom dañuy rek Assane boo moytul di nga dem kër dof yi.
Ah, loolu lu mu si wax, kër daf daa am.
Kër dof yi.
Moom fu mu ne? Moom mooy wax loolu.
Moom mii kër dof yi.
Kër ñan la Ne àgg na bu yàgg, fa la toog di commentaire ay yow.
Ah, ma nga ca dof yooyu commentaire.
Fa la toog di commentaire.
Aywa Alaaji, noo jàngatee Cheikh Bara Ndiaye ci Maymuna? Sàkku na nag moom mu maanaam mu génn leeral ci lii muy wax, parce que nee na daal dafa mel li muy waxee Cheikh Bara ku yor ay preuve yu leer la ci li muy wax, te xam naa li Sénégal yi bare bare jàppoon nañ ni ñoo ci dëpp ak moom gis-gis ni Maymuna moomu télé bi.
Waaw, man de bu ma déggee Cheikh Bara wax, bon, gis-gis bi ma ci njëkk a am mooy Cheikh Bara jox nañ ko ay xibaar, te xibaar yi ñu ko jox xibaar yu wér la, parce que wax na date bi ñu tëj compte Maymuna, wax na procès bi, wax na ñim ko ameel.
Waaw.
Boo déggee encore li Assane wax, da ngay gisaat beneen angle boo xamante ni mooy ñëw. Maanaam li ngay gis mooy Assane daf ne mi ngi félicité Maymuna, jigéen joo xamante ni Jigéen ju mën góor la, jël na risque lépp, def lii, def lii, def lii, def lii.
Moo man góor ñi.
Léegi nag boo tegee ñaari mbir yi, ndax Cheikh Bara dañ ko manipuler way laa, parce que manipulation mën na am, ki lay jox xibaar par exemple mën na la manipuler, mën na la jox loo xam ni buñ ko jàllalee ci yenn kii yi, nit ñi dañ leen di teel a àjji, mais am na fuñ koy jaarale ñooñu bu ñu génnee xibaar bi nit ñi dañ naan ñëw fekk ne dañuy lijjanti problème boo xamante ni bi problème bu kii la, maanaam beneen problème boo xamante ni moom la ñuy làqar ci suuf.
Ñu manipuler la.
Waaw, mën nañ la manipuler parce que ki lay jox xibaar am na ci intérêt.
Mais Cheikh Bara dépassé na loolu si Alaaji.
Non, kenn dépassé wul manipuler. Ki lay jox xibaar moom Ki lay jox manipuler kenn dépassé ko, amul kenn ku dépassé ñu manipuler la.
Xibaar moom ki lay jox da lay jox rek.
Déedéet, boo ko yaakaaree sax boobu ngay nelaw.
Maanaam ñu jox la xabaar yi te
Non, c'est que xam nga tey il faut nga xam ni dégg nga man, c'est que date bi mu njëkk a joxe quoi, maanaam dafa joxe date ne ci nguuru Macky Sall ci lañ tëj compte yi.
Waaw.
Est-ce que amut lu ñuy bëgg a raxas loo xamante ni bi xam nga Assane a ngi nii indil na la ay exception yoo xamante ni bi waxoon nañ ni am nañu moom lii, am nañu ko moom, am nañu ko moom. Léegi nag nguur gi mi ngi jeex, mais ñu entamé yoo xamante ni bi c'est pour génne ci ñenn ñi. Jaareewaat ko par Ci yeneen ni bunt yoo xamante ni bi mën nañ ko jaare, yoo xamante ni après mën nañu génne ndaw si ci beneen angle boo xamante ni bi angle bu loolu la.
Feneen ci benn sénégalais.
Parce que peut-être que ni travail am mën na nekk liggéey boo xamante ni liggéey bi jeex na.
Waaw, comme Assane ne jigéen la.
Parce que dafa am yoo xamante ni bi day jeex.
Waaw, fii la waroon yem.
Foofu la war a yem. Dafa am yoo xamante ni bi day jeex. Waxuma nag ne teleem ci fii la war a yem.
Waaw.
Waaye damay
Xam naa li nga wax.
damay wax rek quoi.
Waaw.
Xam nga.
Da ngay jàngat ay
Waaw, damay wax rek quoi. Xam nga am na yoo xamante ni am na yoo xamante ni bii fii la war a yem.
bu demee woon nii peut-être mën naa demee nii.
Yaa ngi dégg. Te ci fi mu toll nii di ngeen gis yenn yu bari yoo xamante ni après da nga naan ana diw, ana diw, ñu bari di jékki-jékki dootoo leen gisati. Waaw, ana diw, ana diw.
Waaw, comme ni amee journal
Mais nag après léegi nan ngay raxasee sa bopp yow ba nekkaat ci pénc mi am crédibilité tamit, loolu dafay am solo. Comprendre te lii yoon la woo xamante ni bi yoonu crédibilité, parce que li la Assane wax ni ku am jom, ku def nii, ku def nii, loolu moom ngay gis. Comprendre nga? Amee lut kenn jafe-jafe, amul kenn lii, amul kenn lii, loolu mooy li nga xamante ni mi ngi ci pénc waaw Jàmbaar la.
Même bu ëllëgee sax bu kii yoon ñu ne waaw moom de jàmbaar la.
waaye Waaw, xeex na ba kii vraiment yooyu yëpp mooy yi nga xamante ni bi mooy loolu.
Waaw, xeex na ba daanu.
Waaw, mais defe naa ni yooyu yëpp tamit même bu amee am na yeneen yoo xamante ni bi
Maanaam yow li nga bëgg a wax lépp waxoo ko de.
Waaw, li ma bëgg a wax yëpp moom saa yi du ma ko bëgg a wax quoi.
Baax na, li mu wax leer na nii. Leer na, li nga wax leer na, daa leer sax na, li mu wax nii leer na nañ.
Li ma bëgg a wax yëpp moom Li ma bëgg a wax yëpp moom du ma koy wax.
Li mu wax nii leer na nañ. Mais daa leer. Li mu wax nii daa leer na, leer na nañ.
Diglu rek.
Daa leer.
Bàyyi ci doog
Leer na ci ñun.
Leer na ci Assane Kon
Leer na.
Waaw, man xam nga man mi ngay waxal.
Waaw, yow laay waxal te
Leer na.
Man xam nga mi ngay waxal. Man ba nga nee bërit xam naa moo tax bu ma nee rek Alaaji am na loo bëgg a wax.
Waaw.
Mooy man xam naa ni li làmmiñ ñu bëgg a tudd.
Leer na.
Tudd ko. Léegi nag mais ñi bëgg a ñiy déglu des fois. ñu naan man Ah.
Ñooñu comprendre nañ. Ñiy diglu ñëpp comprendre nañ, leer na nañ, xam nañ sa waay li muy wax leer na waaw.
Leer na.
Maanaam daal am na léegi nag li ma ci jaaxal ci li nga wax man su ma comprendre pour dugalaat la ci biir. Mooy ki na sénégalais bi nangoo sacrifié wu ni léegi maa moom.
Waaw.
Léegi moom kooku lu ko jaral loolu.
Non, loolu sax man xam nga am na yoo xam
Ousmane Sonko këram gi mu leb moo ko moom di.
Non, mën na.
Déedéet, boo lebee yaa moom. Ousmane Sonko moo leb këram gi fay.
Déedéet, waxul non comprendre de comprendre réeraat nga yow.
Sama kër gi lay wax.
Non,
Déedéet.
Te matagutoon.
Man comprendre de Man xam nga ku may wax.
yow télé.
Ki taxaw ni léegi moo moom yëfi.
Waaw.
Maa ko lebaloon.
Waaw, mais xam nga.
Kooku laay wax de.
Ah, waa ji.
Waaw, kooku laay wax.
Xam nga télé. Xam nga télé bon yenn yi ay fréquence la ak loolu. Xam nga loolu nekkul ni moom moo tax ñuy wax télé.
Fréquence.
Matériel yi nga xamante ni bi mi ngi ci biir.
Si cher lool.
Personnel yi ngay gérer.
Na leer na sax li nga wax
dafa am yeneen yoo xamante ni bi mooy loolu quoi, comprendre. Lii moom jaaralukaay kii rek la quoi, comprendre. Boo xamante ni fa nga doon jaarale.
Leer na.
Waa Asa doo ñu dimbale leer na.
Na daa leer Li mu wax leer na, baax na.
Mais da lay wóor ne la. Da lay wóor ne la. Sur toutefois que ni ñu bëggoon yëf yi traversé continuer di dem, somme yi nga xamante ni bi moom la ñuy wax. Xam nga ni loolu kon éponge nañ ko bu yàgg. Mais dafa am yeneen mbir yoo xamante ni bi mooy nekk ci biir yëf yi. Waaw, yoo xamante ni bi nag tey
Kon kilifa gi mën nañ koo manipuler.
Waaw, mën nañ koo manipuler, mën naa lu bari.
Mën naa ñoo leen alaaj.
Daa yem foofu rek sooy bu doy na, macha Allah, leer na. Assane leeral na bi.
Soo doy na mooy lan?
Ma ne fii li fi war a leer leer na.
Léegi xam laaj commentaire ndax doy na wala.
Doy na sëkk. Doy na sëkk.
Ah ñi dañu ne Assane may ñu bàyyil saamu doxal. Gars yi ne nga doxal.
Non, doxal nañ, doxal.
Ah.
Nee saa doxal na.
Ayca kon mi ngi noonu kon.